Simili li ci ëtt yëglekaay yi. Ëtt yëglekaay yi tey nag nu ñëw ci jàmbaar yi nga xam ne noo ngi nekk ci Ross Béthio te di jàppale Faly. Maanaam am na kenn kun sa ràññee muy Ibrahima Ndiaye. Ibrahima Ndiaye dafa nekk ku nga xam ne Ross Béthio naw nañ ko ci ay jëfam, te Ibrahima Ndiaye moom dafa nekk ku nga xam ne kuy jàppale doomu aadama la. Li mu jëf ci Ross Béthio tey boo ko doon peese dan nan ay toni ton la, wante Ibrahima Ndiaye moomu de Faly Seck rek lay noyee, dafa bëgg a Faly Seck ci xolam. Ëtt yëglekaay di leen xamal naan jamono bee ci gannaaw maanaam day ci quartier Xaar Yàlla pare na woon ko fa maanaam benn ci conférence, wante keroog ci conférence bi day maanaam ci cérémonie officielle ba ñépp kañ nañu Ibrahima Ndiaye, gërëm ko ci jëfam yu baax yi nga xam ni moom lay jëf ci Ross Béthio. Kon ku mel noo ko moom kat dañ ko war a wax. Moo tax tey ëttu yëglekaay di leen wax bàyyi leen xel ci Ibrahima Ndiaye. Ëttu yëglekaay di leen xamal naan Ibrahima Ndiaye li mu dimbali ci doomu aadama kenn xamul nu mu toll. Ci weeru koor geen weesu li mu yore woon ci ay ndog nga xam ne moo ko gàddu woon di ko dimbali ay doomu aadama kenn xamul nu mu toll, jëm ci ordonnance ak yeneen yi. Ibrahima Ndiaye bu doon sagom sax tey jii kenn du ko wax di ko fësal maanaam ci audio yi, wante dañ leen wax maanaam nit bu jafee lu baax say boo nga wax ko moo gën moom ba mu dee nga koy soogay wax, loolu amul njëriñ. At yëglekaay yi dina xamal naan Faly Seck Ibrahima Ndiaye sa waay la, Ibrahima Ndiaye moom sa nit la, te Ibrahima Ndiaye moom mi ngi lay jàppale ci Ross Béthio jàppale bu mucc ayib. Ibrahima Ndiaye bokkul ci gaa yooyu nga xam dañ yow sa nit la, dañuy bàyyi ba nga ñëw ni patam patamee maanaam pour nga njam nga may leen xaalis. Ibrahima Ndiaye doxul ci loolu. Ibrahima Ndiaye sa avancement lay wut ci Ross Béthio, maanaam lu nga xam ni maanaam dana doxal sa liggéey. Ibrahima Ndiaye ci loolu lay dox. Ati yële kaay dina xamal naan Ibrahima Ndiaye bi ma koy xam jamonoy bekkaay la, jamono boobu mi ngi jàng, wante ku amoon vision la, ku amoon gëm-gëm la, ku bañoon ko yab la. Ibrahima Ndiaye dafa bokk ci maanaam doomas gor yi. Ibrahima Ndiaye dafa bëgg lu baax, te Ibrahima Ndiaye ñu baax ñi rek lay àndal, te Faly Seck rek lay noyee. Te yële kaay di xamal monsieur le maire kii di Ibrahima Ndiaye na nga ko bàyyi xel. Sunu ëtt yëgle kaay teg nañ ko bët, te leen koy tudde maanaam bare na, ndax Ibrahima Ndiaye maanaam moo fi jëf lu nga xam ne kenn jëfagu ko. Kon Ibrahima Ndiaye moomu day dafa jar maanaam nu xamal leen ko, présenté leen maanaam jox leen portrait Ibrahima Ndiaye. Ibrahima Ndiaye ku baax la, te ñëpp xam nañ ne ku baax la, te waa Ross Béthio yëpp maanaam signé nañ ko. Kon kooku moom moo di Ibrahima Ndiaye. Ëtt yëgle kaay dina xamal naan monsieur le maire Faly Seck am nga beneen xale, xale boobu noonu ki wax Mamadou Doumbouya. Mamadou Doumbouya yaa tax mu sóobu ci politique. Mamadou Doumbouya bañ sa gàcce, Mamadou Doumbouya bëgg sa ndam ci Ross Béthio, moo tax Mamadou Doumbouya daal toog Ross Béthio. Mamadou Doumbouya fu mu toog rek waxtaanu Faly moo ko intéressé. Mamadou Doumbouya kan mooy moroomam, ñi nga xam ne nooy jàppale Faly. Mamadou Doumbouya dañ la xulool, Mamadou Doumbouya dañ la xeexal, Mamadou Doumbouya dañ la waxal lu baax. Ma ne kon monsieur le maire bàyyil ma xel Mamadou Doumbouya moomu ak ñin la wax muy Ibrahima Ndiaye moomu. Téyele kaay dina xamal naan am na benn grand bu nga xam nag maanaam kooku rassembleur la, kooku mooy Moussa Laye. Moussa Laye ko xam moom day jaay yàpp, wante Moussa Laye place am boobu ku bokkul si Faly du fa toog. Bañ na ko ba nitu Faly yëpp ngay fekk ñu toog foofu, seen débat yëpp le maire jaf ak le maire indi ak maire maanaam li ma liggéey, loolu la ñuy waxtaanee sa mbaar ma. Daan fa toog di waxtaan toute une journée, waxtaanu Faly rek lañ fay waxtaan, te nitu Faly yi fa la ñu taamu di toog, ndax ku bëgg xam ci Faly Maanaam ñëwal si place boobu, place Moussa Laye boobu, place bu am solo la. Maanaam daal Faly Seck ñooñu ma la wax tey ba nga jàpp leen. Ëtt yëglekaay dina xamal naan am na nag ku ñuy wax doyen Mansour Gaye. Doyen Mansour Gaye, sama ëtt yëglekaay dañ ko bëgg. Nit gu dëggu, nit gu am fulla, nit gu am fayda, nit gu am dignité ngi noonu, nit gu nga xam ne maanaam mi ngi taxaw Faly, nit gu nga xam ne dana ko xulool, nit gu nga xam ne dana bañ ko nax Faly, nit gu nga xam ne dana jàppale Faly, nit gu nga xam ne dana sol tànkam, dana sol dàllam, dana taal otoom digg ci Ross Béthio, maanaam di liggéeyal Faly, jël téléphone am di lijjantil Faly. Kon maanaam Faly Seck bu fa nekkul, ku jàpp maanaam si kii si sunu grand boobu nga xam ne mooy Mansour Gaye, jàpp nga maanaam si Faly. Kon Mansour Gaye, sa liggéey maanaam gis nañ ko, yaa ngay liggéey te wutoo ci benn intérêt, maanaam yaa ngay jàppale Faly te Yàlla moom moo tax. Ëtt yéene kaay dina xamal naan am na beneen xale bu nga xam ne moo lay wax Njaga Faal. Njaga Faal maanaam Yàlla na ko Yàlla la fa cet. Njaga Faal, Omar Sarr la àndoon, wante bi mu ñëwee ànd ak Faly ba léegi gis nañu yar ak teggin bi nga xam ne moom la wax di wax Faly, ak jàppale bi nga xam ne moom la koy jàppale, jël Faly bëgg kër sa kër ak tërëk ko. Kon Njaga Faal gis nañ taxawaayam, moom mi ngi liggéey, soxla si benn intérêt, bokkul ak gaa yi nga xam ne maanaam day intérêt rek la ñu toppee Faly. Maanaam bu Faly Seck ñëwee, kenn ku nekk yaa ngi kër kër yi pour Faly Seck yëkkati jox la xaalis. Ma ne xaalis dañ koy ñaq na. Gis ngeen ba may jox sama vidéo bii, maa ngi ñaq tooy xepp. Xaalis kon da nga koy liggéey. Ëtt yële kaay di leen xamal naan Faly Seck nag léegi naq si Ross Béthio jeex na. Nijaayam ñëw na ànd ak moom ci di ma Jóob, te ma Jóob Jóob xam ne réalité Ross Béthio. Kon ku bëggoon nax Faly Seck sey ba nga toog, ku bëgg jaxase ma Jóob ak Faly, bu mati Faly Seck dana dañ ci yow, ndax Faly Seck xam ne ma Jóob nijaayam la. Faly Seck maanaam ma Jóob it xam na ne Faly Seck jabaatam la. Fu ma Jóob mi ngi wax ci moom wax ji rafet. Leneen la ma Jóob wax sax du dama koy wax maanaam si audio yi, mais xam naa ne ma Jóob Jóob taxaw na jot na soccant ngir jàppale jarbaatam bii nga xam ne moom la Faly Seck, ngir mu am réussite maanaam si 4 at yi nga xam ne moom lañu jëm. Kon nag loolu lay ëttu yëglekaay yi indi loon tey.